Bala nga fay jóge, Biden woo Congrès bi ne leen en raison de la sécurité nationale des États-Unis, il faut ñu jox au moins 500 millions de dollars Sénégal. Di nga am koppar, doo def 35 000 kilomètres ak zéro. Di nga am koppar, di nga positionné wu ba pare, di nga teg baar bi boo xam ni boo moytu sax Macron moo lay seet ci Sénégal. Dégg nga li ma la wax? Mais dox yi, taxawaalu yi, Russie, d'accord, yaa ngi nii dem nga fu ne zéro. Russie pour lan? Russie boo fi naree def n'importe quoi ak moom, France du la seetaan, États-Unis du la seetaan. Foofu la àdduna bi toll. Nit da ngay xam fi sa xam nga yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy référence Ousmane Sonko, kooku moo xamoon lan mooy intérêt stratégique. Est-ce que xam nga ni yonent bi boo mënee, boo mosee menacé jullit yi wala nga menacé intérêt jullit yi, yonent bi takk na armée xeex ndax benn jigéenu jullit. Est-ce que da nga baax ne ma la benn jigéen? Te loolu mu noonu la ñuy gérer intérêt stratégique gu réew. Xam nga xaw affaire état amul xaritoo, affaire intérêt la.
Ok.
Gis nga loolu bu ñu ko deful, taxaw fii naan ay souverainisme, taxaw fii naan ay France nii.
Cheikh, 3 mois yi ne nga doon ko jàngat.
Waaw.
Mais Bah Diakhaté ci kaso bi. Suzanne Camara ci Ahmed Suzanne Camara ci kaso bi. Mais loolu ndax mën nañ ko jàppee rupture? Loolu xanaa loolu di nga ci am xalaat boog.
Azura ci biti.
Ah.
Azura ci biti.
Waaw.
Kaw Azura moom dafa am lu Seydina Ali wax doom ci, nee na ko daal noonu dof, noonu bu nitee moo gën a xarit bu dof. Booy jiitee, booy dend ak nguur, da ngay xam li ngay defee, parce que loo def dafay daanu ci nga xam ne nii moom nga ko seqal. Voilà. Xam nga Pape, man sincèrement dama amul envie dugg dans les détails de la politicaillerie sénégalaise. Xam nga lu tax? Parce que xam nga lan moo ma ñor fi mu toll nii?
Livre bi la.
Non, doo de question livre bi, damaa bëgg a fayal yonte Yàlla Muhammad ba pare.
Sallallahu alayhi wa sallam. D'accord.
Bu ñu paree, leneen lu ñuy def ñu def ko.
D'accord, incha Allah. Alors livre bi am na ñoo ko dédicacé.
Livre bi? Waaw, am na ñu ma ko dédicacé de moom.
Boole nga ma ci xanaa.
Yow mi, waaw, boole naa la ci. Xam nga lu tax ma boole la ci? Parce que da ngaa bëgg yonte Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax ma boole la ci. Parce que damaa dajeeg yow Màkka ba tàyyi. Xaaral ma wax la ñi ma ko dédicacé livre bi, parce que livre bi dafa am ñu ma ko dédicacé ñoo xam ne li tax ma dédicacé leen ko mooy d'abord il faut nga xam benn affaire. Ay turandoo yonte Yàlla Muhammad laa ko njëkk a dédicacé. Bu njëkk bi mooy man ñetti Muhammad yi ma am ak benn saaba bi ma am, Aboubacar Sadiq. Maa ngi ko dédicacé Khadija Rasoul Valfroy Seck, nga xam ni gan gu bees la, di sama doom ak sama soxna Bana Valfroy, Khadija Rasoul Valfroy Seck. Ok, maa ngi ko dédicacé Mouhamed Mbacke, ki ñu doon woowee sëñ Mbacke soxna loo, ndax kóllëre, parce que sama papa la woon. Maa ngi ko dédicacé Mamadou Moustapha Ba bi ne ko ministre des finances, ndax dafa am lu mu doon ci yonent bi muy kàddu. Maa ngi ko dédicacé Amadou Ba, parce que dafa doon ci yonent bi dal.
Dal.
Waaw. Maa ngi ko dédicacé Amadou Sall bu Marème Faye Sall, parce que yaayam ak papaam dañ ma invité Màkka ci yoon boo xam ni mosuma def yoonu Màkka. Ay chef d'État invité nañ ma ba tàyyi, mais mosuma def yoonu Màkka bu ma neexee noonu. Xam nga ñu xàjj Hajaratul Aswad, nga ñëw fóon ñaan ba doyal. Boobu la ko xam nga nit ki aussi ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla.
Dëgg la.
Comme ñoom nag tudd ñu Amadou, Macky Sall ak Marème Faye Sall tudd ñu Amadou, ma dédicacé ma Amadou Sall. Maa ngi ko dédicacé Mouhamadou Bamba Ba, Khadim Ba bu Umu Guèye. Maa ngi ko dédicacé Lamine Camara, benn transitaire la boo xam ne bi ma ko xamee yàggul. Lamine Camara maa ngi ko xamee ci saalu Macky Sall, mais muy nit ku rafet xol.
Maa ngi ko dédicacé Amadou Rafahi, doomu sëñ Fallou.
Sëñ Fallou.
Dama ko dégg mu wax lu rëy. Rafa, imam Amadou Rafahi, daf ni li gën a neex ci àdduna mooy bëgg yonte Yàlla Muhammad. Ahmadou Rafahi turandoo yonent bi la, sëtu Sëriñ Touba. Te wóor na ma ni bu sëñ Touba ñëwoon tey du soppi toog. Moom boo ko déggee rek xam ni kii sëtu sëñ Touba la. Maa ngi ko dédicacé Amadou Makhtar Kanté parce que dafa bokk ñi ko corrigé. Maa ngi ko dédicacé Mouhamadou Bamba Mbacke, ñu koy wax professeur Khadim Mbacke, parce que dafa bokk ñi ci ni corrigé livre bi. Am na ñu tuddul yonte Yàlla Muhammad ñu ma ko dédicacé, ku mel ni par exemple Abdoulaye Daouda Diallo. Dama ko rencontré, ñu waxtaan ci projet bi, ma gis ci moom bëgg yonent bi ak ñeneen quoi yoo xam ni voilà.
D'accord. Ousmane Sonko.
Ah.
Ousmane Sonko.
Ñoo seex ñu lool nag, man ak moom.
Seexu leen ko. Waaw. Mais tam loolu bokk na ci ko yonent bi itam, seexuñu ko rek loolu. Man pour man bu dee moom référence am la, jàpp naa ni loolu rek waroon na mën a tax.
Ousmane Sonko, li ma koy ñaanal.
Waaw.
Moom ak Diomaye, yàlla na leen Yàlla dimbali. Sincèrement, li may suggérer toujours, parce que foofu laa toll.
Loolu mooy nag sa kàddu gu mujj.
Waaw.
S'il vous plaît, waaw.
Moom ak premier ministre am ak gouvernement bi, nañ leen defal coaching ci wax, surtout ci français. Sincèrement, xam nga loo gis ci àdduna dañ koy jàng. Xam nga ñun français des langues bu jafe, te ñun Sénégal tàmm ñu di wax français, wolof lañ tàmm di wax, parce que langue bu nga mën ko, ñaar rek moo mën a tax nga mën ko: benn, nga koy wax lu bari wala nga koy lire lu bari. Nañ leen defal coaching, muy Jomaay, muy Sonko, muy ministre yu bari, nañu ay coach, sparring partenaire, ñu toog di débat, di wax, ñu entraîner leen ñu mën a wax français bu baax. Xam nga la wax ci bu méngoog métier bi ñu am léegi. Xam nga la loo gis formation la, loo gis organisation la. Est-ce que tu comprends? Yonent bi ci organisation état islamique daan na laaj lu bari. Laaj ak formé wu day tax nga gën a xam, c'est tout. Je pense que loolu lu ñu war a corriger la, parce que dañoo nekk ci monde boo xam ni yonent bi li tax mu amoon doole dafa fasaaxa woon. Yàlla moo ko defaloon loolu. Li mu daan wax daf daan jub ci arab bi gën a baax, te da daan dégg loolu. Avant loolu moom dafa formé boppam, ndax daf daan déglu poète arabe yi li ñu daan waxee. Loolu formation la, stage la. Ku mel ni Ali bu mosaan wax kenn du ci teg baat, ndax dafa formé woon. Waxuma la sax alxuraan ak addis yi mu jàngoon, mais daf ci boole woon di déglu poète arabe yi, di déglu waykat yi. Ku mel ni Khalid Ibnu Walid bi ba Ababacar ñëwee, wax na ci moom discours boo xam ni fa la Ababacar jógee am légitimité. Donc formation dafa baax. Boo amee métier bu bees, da ngay def formation boo xam ni dafa méngoog moom. Voilà. Li ci des nag mooy livre bi, ñu ngi koy moment bi may waxee nii mi ngi sous presse. Dina génn ci anglais, ci français ak ci arabe. Dinañ ko def une diffusion monde. Dinaa def cérémonie de dédicace boo xam ne incha allahu rabbi ce sera une occasion boo xam ne dinaa dugg ci détail yëpp, parce que xam naa ne yonent bi ñu doon déglu tey doyaluñ ci. Mais nañu xam ni man waxuma baatin, parce que xawma baatin, mais nit ki moom ci leader bi mu doonoon, ci diplomate bi mu doonoon, ci chef militaire bi mu doonoon, ci nit ku baax, homme de qualité bi mu doonoon, ci jëkkër bi mu doonoon, ci papa bi mu doonoon, yaa ngi dégg, ci diplomate bi mu doonoon, yaakaar naa ni sori naa ci loolu. Mën naa def nag ay erreur, parce que nag du sama domaine. Def naa ay recherche nag, parce que dem naa Turquie, dem naa Égypte, dem naa Makka, fépp fu ma jàpp ni xam-xam ci yonent bi am na fa, dem naa fa. Liir naa it ay livre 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 ci yonent bi. Mën naa def erreur, su ma defee erreur nañ ma ko baal, parce que xam nga yonent bi dafa sensible, dañ jullit yépp ko bokk, mais jéem naa daal.
D'accord.
Tontul ko.
Merci beaucoup, jërëjëf Cheikh Yérim. Xam naa ni tey déglu naa la de xanaa.
Tey.
Waaw, mais Waaw, mais des fois nga jéem a provoquer.
Tey la yéwén nag loolu moom. Seedeel ma ko rek. Non, dama ni seedeel ni rek kay, déglu naa la.
Yow, Yàlla dafa def.
Oui.
Ñu toogee sa plateau, lu ma la mos a wax nga attaqué ma, bu ñëwee ba jëmm jamono ñu gis ko. Loolu am na plusieurs fois, non?
D'accord, ma ni déglu naa la quand même.
Waaw, déglu nga ma.
D'accord, merci.
Yow it damay kontaan di. Du li nga nekk sama frère moo tax ma bëgg a waxaat ñëw ci yow. Dama la respecté te xam nga ko. Respecté ni ngay defee métier bi. On se connaît dans l'intimité et tu es mon frère. Loolu moo tax tey bi ma ñëwee bëgg a waxaat, ma ñëw ci yow.
Merci beaucoup. Merci, jërëjëf Cheikh Yérim Seck. Moom lañ doon dalal tey, mbokk yi. Mu bind benn livre boo xam ni daf ko jagleel imaamul mursalin, xaatimu nabi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ni ñu ko defee ci daanaka ci introduction, du ma wax sa introduction, mais ci première partie wu émission bi. Loolu rek doyoon na émission. Wax fa dëgg Yàlla, mënoon nañ ci yem, ñëpp dañ ci am mbégte. Te loolu itam jombul ñi nga xam ni ñoo ñu doon seetaan.